Foule bi, parce que ñenn ñu ngi naan dara newu fa, ñenn ñi di génn di ku nekk ak sa na nga koy waxee. Tey nag yow, nan nga ko gisee yow?
Xam nga, li am justement mooy que ni ñëw Macky Sall Sénégal dafa nekk loo xamante ni justement tey ñun kenn ñi doon wax ne du ñëw, ñenn rek ñoo ko gëmul woon ak ñàkk ñëw Macky Sall. Mais ñun ñëpp xamoon na ni tôt ou tard Macky dina ñëwaat ci réew mi. Tey li nga xamante ni mu ngi ko yóotu mu nekk poste secrétaire général des Nations Unies, que soit mu nekk man, mu nekk Ousmane, mu nekk yow wala ñeneen ñu ëpp ci ñun, gëm nañ ni war na ko mën a doon. Fi ñu ko teg nag du xam-xam du baax, mais dañoo jàpp ne doomu Sénégal, te doomu Sénégal lépp lu muy yóotu suñu borom daf koy jàppale pour mu am ci ndam. Bu ñu taxawee tey nga ne moo nekk ñëwut Macky Sall bi, ñu gis man maa ngi woon ci biir terrain bi, dafa xew, kenn du ma ko nettali. Y a beaucoup nag de manipulation, les gens qui disent que oui, dañ leen a fay. Gis naa sax ku naan loxo 10 000. Yow mi kooku waxoo dëgg, loolu amut.
Loxo 10 000.
Gis naa ni bëri ñu naan loxo 10, maanaam gars yi dañ leen da ngay ñëw, ñi ñëw dañ leen doon jox 10 000 10 000. Loolu amut, musut am. Joxuñu fa kenn 10 000, joxuñu fa kenn 1000 francs, joxuñu ko kenn 500. Mbooloo mu fa ñëwoon, comme lu Ousmane expliqué sànq, mooy ñoo nga xamante ni si tey ñoom dañoo ñenn ñi ñenn ñi ay militants yu doon ay xam na ni vraiment tàggal ko, teeru ko, ànd ak moom. Gis nga seen démonstration forme mobilisation bi nga xamante ne si gis nañ ko tiital lu bëri moo tax ñu activé seen ay rajo activé seen ay boy def plateau di wax naan waaw, dañ leen a fay Macky Sall. Mais xanaa nag te mën naa doon Macky Sall lu ko bañ.
Saay may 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 saay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu Allahu akbar.
Wax dëgg Yàlla, képp ku naan dañ leen a fay wala mbooloo bi léegi boo ko waxee da ngay wax kuy jaaxal nag ñu dox. Leneen des mooy que seen démonstration ñu mën cee jàngat lu bëri. Man je pense que Sénégal ñu ci ëpp ci ñoom ak ñoo dégg ñu ne quand je parle du régime actuel, je parle du je parle de Ousmane Sonko, je parle de beneen bi des mooy que quand je parle de Pastef, je parle du régime bi nga xamante ne si Sénégal lu tax ñu doon voteel li nga xamante ne si boo gisee Macky Sall mu yëkkati.
Saay may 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 saay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macky Sall.
La ilaha illallah. Allah
De
Barke Rasulillah.
Mais pas nekk di yéen a waxoon ni président du ko dal. Et man je pense que jàpp naa ne li am na mooy que ni Macky mi dañu ko war a ñaan, parce que depuis ko nguur gi fi nekk ñaari option la am: soit mu jàppale Macky Sall, soit jàppale woon ko Macky Sall.
Saay may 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 saay.
Baax tiital na leen ba tax ngeen seen leader bi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw, waa ji fay na li Demoon
La ilaha illallah. Allah Allahu akbar.
Li am mooy que ni ñoom ak bëgg démb di leen loolu lépp nag.
Barke Rasulillah.
Actuellement li nga gis ci mobilisation bi calculé ni waaye en tout cas Sénégalais war na beneen bi des mooy que ni li am ci réew mi, yéen ba ngeen toogee ba tey peinture leen fi trottoir, samp leen fi ay pneu, defar leen fi tax li nga xamante ne defar leen fi sax ngeen mën a benn place publique boo xam ne nit ñi au moins Bi yéen defaru leen fi féexlukaay bu nit ñi mën a toog, defaru leen fi pavé, dara tegoo leen ko fi. Macky bi mu dikkee, de l'aéroport au palais présidentiel, lépp ay réalisation la. Léegi yéen loo leen fi def ba pare ngeen osé ngeen naan da ngeen di xaste ak da ngeen am lu ngeen wax. Yéen bu leen nee wax leen lu ngeen di wax. Li ngeen war a def mooy que ni raser les murs et se taire, battre campagne, futeeku battre campagne pour Macky Sall mu dem Nations Unies, ndax moo gën ci yow, ndax bu gañewul ONU en 2029, il va prendre ce pays. Man lii laa gëm, te gëm naa ni Macky, il n'est pas un perdant, te lépp lu mu xëccoo jàpp naa ni da koy gagné. Et là aussi ñu koy ñaanal encore une fois suñu borom dogal ko mu jël li nga xamante ni si moo nekk poste Nations Unies, parce que dara gënta neex ñu ni poste bi gën a mag ci àdduna koy xëccoo am na ko ci bokk Sénégal, fu mu dëkk ñu la Fatick fii la dëkk, diriger réew mi pendant 12 ans, nekk fi directeur, commencé au bas de l'échelle jusqu'au sommet. Ñu ne kii moo xëccoo képp kuy Sénégal bëgg réew mi nag laa patriote lii naan
Barke Rasulillah.
Jàppale Macky Sall jóg leen futteeku battre campagne, parce que aussi honneur Macky Sall dépasse le Sénégal, dépasse l'Afrique, àdduna ci li mu dox mooy que vérité, équité ak li nga xamante ne si dignité. Yow li nga xamante ne Sénégal bëgg Afrique li nga xam ne pays
Saay moytu ma, moytu ma, moytu ma saay. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allah.
Gis nañ li xew gis nañ je pense que bu ñu amee nit ku mel noonu dañ ko war a sàmm. Macky Sall
Barke Rasulillah.
Protégé lii mooy jàmm réew te jàmm ñëpp.
Mooy Macky jël na, ñëw na Sénégal après CEDEAO, Diomaye am fa ndombol tànk. Coïncidence wala lan la?
Non, ñun ñëpp xamoon nañ ni CEDEAO comme par tour la. Sénégal moroon na boo ko waroon na jël te président Diomaye daf ko jël. Ousmane wax na ko sànq, président xamoon na ni bi muy bi dara Macky Sall xamoon na ni justement moom mooy ne président de la CEDEAO. Li am nag mooy que ni justement ñu ñaanal ko mu nekk loo nga xamante ni si daf ci am réussite totale. Et là peut-être Macky Sall am na ci effet, mais lii day gën a yombal li nga xamante ni si moom moo nekk campagne yi Macky Sall, waaye tamit day gën a tax au moins Sénégal gën a am gëdd ci li nga xamante ni moo nekk sur le plan international. Parce que tamit quoi qu'on dise mooy que ni depuis l'arrivée de Pastef au pouvoir, mooy que ni la diplomatie sénégalaise dañ koo détruire. Te li nga xamante ni si amaan na mu nekk ñëwaat, Macky Sall dafa ànd ak barke, quoi qu'on puisse dire. Borom barke la te borom baax la aussi. Barke boobu mu ànd ak xëy na moo law ba yëpp amaat. Comme nag actuellement mu ngi yuutu ONU, ñëw na Sénégal, président jël na CEDEAO, ñu jël général Birame Diop teer ko fa encore une fois, mu nekk benn double victoire diplomatique. Et je pense que fii la Sénégal war a doxee nag tàq ba faaw. Te bu mu leen bett, Banque africaine de développement la mu bloqué woon ñu bàyyi ko, FMI ñëw investir, partenaires yi ñëwaat Sénégal. Et je pense que loolu lépp ci suñu kanam, incha Allah, d'ici septembre wala décembre nañ gis ñu lu bëree bëri, askan wi dañ amoon ouf de soulagement, BTP bi dina dox te économie bi dañ ko xaw a relancer. Loolu moom lu ma gëm la pour le moment.
Voilà, xam naa dañuy jël suñu dernier point rek, comme temps bi xoj na ci te yow da ngaa am émission.
Ah oui, bien sûr.
Voilà, léegi beneen dernier.